Assalamu alaikum wa rahmatullah. Okay, we are going again to translate in English the Salaat written by Serigne Touba in his Qasida named Muqdamatul Qidma. Then we're gonna translate it first in Wolof and then in English. Okay, we read it first. Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin al-Muqsit wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'alni bi jahihi musliha xaali kulli mufritin mufarritin aw mufrit. Allahuma yow buur bi salli yàlla nga julli ala sayyidina sunu sang wa mawlana ak sunu kilifa Muhammad al muqsit kay aji maandu tey doxal ak maandu, wa sallim te yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ci waa këram wa sahbihi ak i saxaabaam, wa ja'alni te yàlla nga ma def bi jeehi ci darajaam musliha xaali kulli mufarrit may aji yéwénal mbirum képp ku sàggan aw mufrit wala ku ëppal. Mufarrit mi ngi jóge ci farrata yu farritu mooy sàggan. Mufrit nag mi ngi jóge ci afrata yufritu mooy ëppal. Muslih mi ngi jóge ci aslaha yuslihu mooy defar na, réparé na. Al muqsit nag mi ngi jóge ci alqistu ab cër, mooy kenn ku ne nga jox ko cëram, mooy kon da nga maandu ak maandu ngay doxal. Okay, in English, Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad al Muqsit. Oh my God, spread your prayers upon our master Muhammad, the installer of justice. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, and give him your salutation as well as his family, his companions. Waj'alni bi jahihi musliha hali kulli mufarrit aw mufrit, and make me by his blessings the reformer of the situation of all people who are neglectful, who are negligent. Mufarrit. Mufarrit comes from the verb farrata yufarritu, meaning to be negligent, to overlook. Aw mufrit, and the situation of all people who are exaggerating, who doing exaggeration. Then the verb is afrata yufritu, to exaggerate. Then, and make me by his blessings the reformer of the situation of all people who are neglectful, negligent, or exaggerating. Thank you. From your brother in Islam, Baye Dame Mbaye Touba Longhor.